Adja, naka nga gisee réer gi nga xamante ni Diary réer na ko? Maanaam tey boo ko doon jàngat ci tënk, naka nga koy jàngate?
Waaw, xam nga, di sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, jaaxle rek comme ñëpp, doon yaay, ëmb wasin boot, xam doom ni mu neexee, xam ëmb ni mu méttee, xam jékki-jékki gisoo sa doom ni mu méttee. Jaaxle naa parce que Diary suma doom la, xale yëpp samay doom lañu, ndax am naa doom bu toll ni moom wala ma am doom bu ko mag. Maanaam métti na, métti na, métti na, métti na. Mais man bi ma ko xoolee, xool naa ko deux fois, biig rek xool naa ko, instant bi mi ngi ci jàmm.
Ah, yaa ngi koy seet.
Si, man yaay laa, sénégalaise laa, maanaam dama bokk ci réew mi, lu am war naa cee xool. Dafa am ñu ma woo ne naa xool, ma xool. Pour l'instant nii gisuma dara lu bon ci moom, ne nit ñi seen xel dal. Dafa am ay góor yu ko yóbbu, ay góor yu ko yóbbu ci ni ma ko gisee. Gisuma ci feebar, gisuma ci leneen. Pour l'instant mi ngi ci jàmm. Ñaan Yàlla ñi ko jël yóbbu ko bàyyi ko ñibbisi ci ay waajuram. Ñu gisuma ci dara lu bon. Nañ àndandoo ñaan Yàlla mu wàññeekuwaat, dellusiwaat, parce que bu nekkuloon sénégalais sax, ñun ñëpp nekk sax ci yeneen réew yi sax, ñun war nañoo metti asamaak ba mu nekkee sénégalaise, doon xale bu am jom, mën a jàng ba egg foo xam ne ñu bari ci ay moromam yegguñu fa.
Dëgg la.
Kon ñun dañoo fonk Diary, fonk nañ ko torop, di ñaan Yàlla rek mu dellu si ak jàmm. Mais gisuma ci moom dara lu bon, wallahi biig rek gis naa ko.
Ci seede Yàlla ci biir seet gi moom, maanaam est-ce que gis nga ndax maanaam ñi ko jël am na dara lu war a tax maanaam ñu kidnappé ko, maanaam ba comme duñ ko jël waa.
Xam nga doomu jàmbur kenn du ko weer, doomu jàmbur kenn du ko weer. Man daal nee naa ay góor a ko jël, nañ ñaan Yàlla mu ñibbisi ak jàmm. Am nañ yaakaar ci Yàlla, Yàlla bu ko fa dara jot. Foofu lañu mën a yem, parce que bugguma cee wax dara loo xam ne bu ëllëgee dañ naan Selbé la mu ca wax.
Moo ci wax dëgg la.
Dama am doom, moo am doom, man dama jur doom bu jigéen, jur doom bu góor, am ay rakk yu jigéen yu am ay doom yu jigéen, am ay mag yu góor yu jur ay doom yu jigéen. Li may wax mooy mi ngi ci jàmm pour l'instant, mi ngi ci jàmm. Ba biig seet naa ko, barke Seydina Mohamed, ba biig seet naa ko.
Seet nga ko.
Te man sama pettaaw yi ci laa jënd kër gi ngeen toog, ci laa dem Màkka.
Macha Allah.
Sama pettaaw duma ci def juróomi dërëm ci biir, amu ko, duma ci def béjjën nii laar. Pettaaw yi naturel rek moom laay xoole. Xam naa samay pettaaw, mi ngi ci jàmm.
Mi ngi ci jàmm.
Ndax nañ ñaan Yàlla, booloo ñaan Yàlla xale bi dellusiwaat ci loxoy waajuram, ndax loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mais yenn
Mais xalaat nga ne daal xëy na du yàgg dara, incha Allah rabbi mu feeñ.
am nañ ci yaakaar ci Yàlla. Man bu ma sañoon tey sax day feeñ pour conscience nit ñi tranquille, parce que temps yi loolu mooy actualité. Koo dégg Diary Diary, la disparition de Diary Sow, Diary Diary, yal na ko Yàlla indi, Yàlla jox ko bakkanam ak sagoom, mu ñëwaat ci jàmm ci daraje Seydina Muhammad.
Amiin, amiin.
Bu ñu gisoon leneen aussi lu bon dañ koy wax, dañ naan lii gis nañ lii, mu neex mu naqari, ndax ñun woowuñu kenn pour mu ñëw ñu wax, dañoo am si ñun kóolute, wooñu ñu ah lii am na, xoolal ba xam.
Amiin yaa rabbi aalamiin. Waaw ndax. Dëgg la.
Ñu xool gis ñu ci dara lu bon. Suñu gisoon ñu yenu ko, dañ naan yenu nañ ko, dañ ko nëbb daal, dañ ko nëbb, ay góor ñoo ko nëbb. Foofu lañ mën a yem. Am nañ yaakaar ci Yàlla ne mi ngi ndékki, mi ngi añ, mi ngi reer, mi ngi ci jàmmam. Ñaan Yàlla la ko jàpp bàyyi ko mu dellusiwaat, ñun ñëpp suñu xel yi dal.
Amiin yaa rabbi aalamiin. Yàlla mën na lu ëpp loolu, ñu ngi koy ñaan Yàlla mën na ko def. Xam nga xel moom li Wolof Njaay di wax naan Yàlla na xel dee. Des fois da ngay xalaat loo xamante ni day doy waar, doo bëgg sax xëy na way juróom yi xalaat lu mel noonu te du ci mën a duñ ko mën a ñàkk xalaat, parce que ku jur ku mel ne Diary Sow ak ni mu nekkee meilleur élève deux fois ci biir ay millions yi doomi aadama ak i moroomam, nga xam ne nii lu ko Yàlla jagleel lu rëy, est-ce que dañu xalaat sax dem ba yaakaar ne xëy na luñ ko iñaane la ay noon wala daal lu mel noonu tamit?
Wallahi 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 billahi metti na. Man xalaatum na ay noonu la, man xalaatuma loolu.
Ñu naa bëgguma ci sori. Li ma gis xam naa ko, bëgguma ci sori, bëgguma détail ci doomu jàmbur yenn yi. Mais ça va, am nañ yaakaar, yal na Yàlla wàññi ko rek, c'est l'essentiel.
Waaw, dëgg la, jërëjëf. Kon loolu mu nekkoon rek loo xamante ni yaay moo ko doon jottali daanaka ci kàddu yaay yu bari nag. Ñu ñaanal ki nga xam ne moom moo di Jaari, Yàlla nit ko si jàmm ak salaam, mu dellu si, dellu see bakkan, dellu see sago, ba xel yëpp mën a dal. Yàlla mën na lu ko, Yàlla na ko def.